Jëf ji nag, bu ngeen gisee ñu def ko, day firndeel rek suñu collaboration entre la chambre de commerce et la commune de Ngayène Sabakh. Nga xam ne day collaboration bu yàgg, war na mat 5 ba 6 at. Jigéen ñi nga xam ne ñoo dëkk ci commune u Ngayène Sabakh ñëw chambre de commerce, chambre de commerce accompagner leen, ñu ay GIE yoo xam ne yu takku lañ, yu nangoo liggéey. Chambre de commerce nag, li nga xam ne mooy mission mooy dafay former, di promouvoir toute opération économique ci région bi. Kon nag tey bi nga xamee ne jigéen ñi Ngayène Sabakh ñëw nañ jege ci chambre de commerce, chambre de commerce formé, ñu formé leen ay GIE, dañ leen a accompagner ci wàllu financement. Yaakaar naa financement bi ñu leen njëkk a jox mën na 20 millions, dañ ko remboursé à 100 %. Loolu moo ñu jox courage te ñu leen di accompagner ci ay formation. Bi nga xamee ne monsieur Gaye ñëw na sollicité ñu ci jafe-jafe yoo xam ne am na commune yu ko am ci ay dëkk yu ko am ci wàllu machines yi. Vraiment, chambre de commerce bi ko Thiam eggee bureau bi, président Serigne Boub yëg ko, daf ñu jox instruction nañ leen fexe ba def tout ba jàppale leen ci loolu nga xam ne waa monsieur Gaye ñëw na di ko jooytu foofu. Tey moo waral ñu teew andil leen lii. Machine bi, benn bi day wol, benn bi day sox. Te am na beneen machine boo xam ne bi nga xamee ne suñu kilifa yëg na ko, muy monsieur le gouverneur, bi nga ko waxee xew-xew bi, am na beneen machine bu mu yëkkati teg ko ci loxo chambre de commerce boobu, dañ leen ko andil. Kon boobu ñu ngi remercier bu baax monsieur le gouverneur, di remercier monsieur Gaye, di wax nag ñi nga xam ne ñooy communes yi nga xam ne ñoo nekk ci département de Nioro, nañ jege si chambre de commerce, parce que la chambre de commerce est là pour former et di jàppale jigéen ñi, di leen dimbale pour seen wàllu développement.
Ni am nii tey dafay wane partenariat bi am diggante commune Ngayène ak chambre de commerce. Mu doon partenariat bu yàgg, ndax chambre de commerce financé ne commune Ngayène 19 millions ñu fay ko, mu financé waat ñu 20 millions ñu fay, mu financé waat ñu 29 millions ñu fay. Kon tey partenariat bu dem na ba chambre de commerce ànd ak commune Ngayène di leen jàppale ci li jëm ci wàllu liy wàññi coono jigéen ñi, comme ni ko président de la République defee. Loolu moo tax coono boobu bi ñu ko amee, joytu ko chambre de commerce, chambre de commerce ne moom dina ci dugal loxoom, jox ñu ñaari machine, ñaari machine moulin à mil. Benn machine bi mu jëm Jama Kakunda, benn machine mu jëm Jama Sikunda. Machine bu nekk day nekk machine buy wal ak machine buy soq. Loolu nag bu amee, yaakaar naa problème yi ñu doon dégg, jigéen ñi dox ay 3 kilomètres di dem di wallu guddi, muy taw seen kaw, pënd bi dem seen kaw, muy am ay danger, ñii di ci am ay loru, loolu yaakaar naa dina jeex tàkk. Lii moo tax tey chambre de commerce ñu leen sant, ñu leen di gërëm bu baax a baax.